Dikkati naa dëgg-dëgg, ganaar masta bàyyi kii bojj topp ki góobi woon. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day bu amee nu mu doxalin faaw ñu wax ko, ndax nag bu ronxee ñenn ñi jàpp ni ñàkkub compétence moo ko waral. Tey ñu gis ne ma ngi leen di roofaat ndànk ndànk, coow day daal di judd ci réew mi. Yéene kaay des média bi dama moom président Macky Sall ay ministre ak i directeur généraux yoo xam ne daf leen génni woon, beddi leen, moom la jàppaat di leen recycler. Yéene kaay bi dama éternel recommencement de la Sénégal nekkee saa si tembe. Ay ministre yoo xam ne dàqoon na leen, moom Sall ngaari lam tooro woo leen nag ci catastrophe mar day taali. Moom président Macky Sall nag bëgg a joyanti réewum Sénégal, bato boo xam ne capitaine ca nekkoon baaxuñu, mënuñu, muy suux. Moom président Macky Sall dàqi capitaine yooyee, bato ba di gën di suux. Moom président Macky Sall woowaat capitaine yooyee ngir ñu joyanti bato bi, mbaa bato bi moom du gën suux. Tribune ne ma ñamu dàqoon jaaral leen ci buntu ba ñëpp gis seenu dàq, yootal na leen ndànk dugal ci fenêtre, andiwaat ci biir gouvernement gi. Moom Macky Sall ak doxalin gi, ña fi nekkoon ñoo fi nekk, ngeen xamee ko noonu. Amul genn ak coppite goo xam ni président Macky Sall def na ko ci boppam réewum Sénégal ci ñi ñu jiit. Critique yéene kaay xëy sampub laaj: mbaadu Racine Talla nag dafa nar a jógee RTS? En tout cas kër gu mag moom ma nga ca of nag. Yéene kaay bi ne ma waa APR daal di wàccu ba maar de taali Amadou Ba. Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall, waa APR ñoo dee ci xol bi. Société nationale yi nga xam ni fan yii yëpp mi ngi ciy tabb, moom Sall ngaari waa APR la ciy teg. Ñetti ayo ba sa ngi nii, conseil des ministres après conseil des ministres, moom président de la République di recycler wala di jël nag ay responsable APR di leen def PCA wala mu leen di def ay directeur. Laaj ba mooy mbaadu président Macky Sall moom ñetteel bi mandat lay waajal? Le Mandat yéene kaay ne en tout cas xelan cay teey de. Ku yóbbul nag bàyyi xel waajtaayu président Macky Sall mi, ndax Mame Mbaye Niang, Cheikh Kanté, Abdoulaye Seydou Sow ak ñeneen ci parti bi ña ngay sàkku moom président Macky Sall mu wutaat beneen mandat bu 5 at mar day taali. Le Quotidien ne ma en tout cas président Macky Sall day ma ngay freiné ñenn ñi. Wotoog fonction dee su ko jëndati ci réew mi, nguur gi ci boppam day daal di loué, waaye cabinet bu président yi day daal di loué. Vox Populi ne gannaaw logement yi, moom nguur gi day ma nga daal di ciblé woto administratif yi. Dakar Times mel ni ku naan maan moo yey de, ndax nag crise énergie am na ci Europe, waaye tam crise ñam bu ñu dundee am na fii ci Afrique. Njëkk yi daal di yokku ci àdduna wërngal këpp. Président Macky Sall, laaj ba Dakar Times samp ci moom mooy nan lay def nag ngir mën a yore réewum Sénégal wii mu jaar yoon. Le Soleil yéene kaay ne loo ci mënti dégg, 100 boo jël fii ci réewum Sénégal ci suuf yoo xam ne dañ leen di bay, 34 ya daal dinañuy yàqu yaxeet. Yenn yi saf na xorom, yenn yi mbënd mi daal dina koy laal, yenn yi nag suuf si si boppam meññeef gu leen dundal la ñu daal di manqué. Direct News ne ma boobu réew mi nekk ci guuta goo xam ni mar day taali. Ay société minière yu nekk ci diwaanu Kédougou fàtte ndaw ya, ndaw ya mer ba futu génn ci mbedd yi di xeex ak ñoom, wane seenu naqar ci taali pëna ak yeneen. Le Mandat yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day nekkoon fi premier ministre, nekkoon fi présidente bu Conseil économique, social et environnemental. Luñ ko mën a waxalit, moom Aminata Touré xeer la goo xam ne mi ngi jëm ci biir maraakisu président Macky Sall. L'Observateur daal di may xamal ne Assemblée nationale day daañu tàmbaliti seen session unique, waaye itam ubbi seen année parlementaire. Lu gën a metti nag daal dinay door ci réewum Sénégal. L'Observateur moo ma ko xamal, ndax dossier yu tàng jër dana nag caxat-caxatee Assemblée nationale. Le Mandat ne bu leen fàtte ni Mimi Touré day mën national président Macky Sall. Bés bi Le Jour na ci ndorteeru session ordinaire bii dana nekk ab session boo xam ne du ordinaire, ndax kaa Mimi Touré dina sonal Assemblée nationale. Ay plénière, ay blocage yu budget it buñ moytuwul dana am ci Assemblée nationale. Omar Youm daal di xamle ni responsabilité opposition bi daal la ñuy xaar, fas yéene nag surveiller Mimi Touré. Aminata Touré war a dem ci Assemblée nationale tey, ne waa Benno Bokk Yaakaar sama ngañ ci ñoom faalewu ma leen. Malick Kébé ne budget boo xam ne daal dañ koo def ci yaama neex, duñu ko wote tey, na leer. L'évidence yéene kaay ne ma la ko neex te gën ci waa Géejawaay la El Hadji Ahmed Aïdara def ci ubbi teg l'école gii. Moom municipalité bu Géejawaay jaaree ko ci maire ba daal dina ni jébbal ab lot matériel scolaire bu am solo. CM ak lycée bu nekk ci Géejawaay jot nga sag wàll, muy ndimbal goo xam ne El Hadji Ahmed Aïdara jagleel na ko waajuru ndongo yi foofee ca Géejawaay, ci jamono joo xam ne réewum Sénégal ñu ngi dund jaxannam ak ouverture yoo xam ni métti na lool. Sud Quotidien sampub laaj daal di xamle nag budget bu Sénégal boo xam ne atu Yàlla sàkk day daal di yokku, fan la xaalis boobee di jaar? Yéene kaay bi ne tey ñu def mise à niveau, ndax Mor Gassama ci boppam daal dinay xamle ni ab budget nag ngir mu daal di jëriñ askan wi ñu koy yëg dëggantaan, li ci ëpp ci investissement lañ koy def, duñ ko def ci fonctionnement. Mais sa baabu ne li tax feeñul fenn moom moo di budget bi ci boppam dañu koo daal di xaaj, benn bi ñu daal di ko yóbbu ci salaire bi, beneen bi ci fonctionnement état. Askan wi nuñ koy yëgee? Yéene kaay bi ne ma desal ak man, ndax Air Sénégal moom gëm naa ni kenn mënta teree mu nërmeelu. L'évidence yéene kaay ne dëgg-dëgg nag ndax ñun mën nañ yor ab compagnie, ndax crise ba ca Air Sénégal day dafa waajul sax ngir daal di jeex. Boobu Walf Quotidien daal di sampub laaj, mel ni nag kuy wër ay nit, laaj nag ña nga xam ne ñoo daan faral président Macky Sall ak di ko rayal teeñ. Ku wax ci président Macky Sall ñu dal sa kaw, anañu mu di yu Cissé Lo, Mor Ngom ak Benoît Sambou. Laaj sampu na ci.
Fu ñu nekk de. L'Enquête Quotidien ne booba day gauche ba mu ngi ci danger gu mar day taali. Parti socialiste xiiroo ak ngaayoo fas ko yéene yóbbu ardo. Ña nga xam ni seenu nguur ba mu jeexee tax na PS, AFP, LD, AJ ak PIT nekk ci guuta. Parti socialiste ak AFP ba mu xëccoo ndono moo leen nar a yóbbu barzak. Le Témoin yéene kaay daal di dikkaat ci woolu gi ñu waroon woolu Ousmane Sonko ni ki démb, daal di koy déglu. Yéene kaay bi waat ne loolee lu naroon am la. Lan moo tax nag doyen des juges deltu ci ginnaaw? Laaj ba samp na. Waaye laataa altine gi ñu jëm, moom Ousmane Sonko day waroon nañ ko déglu, te ci alxamis gii la waroon nekk. Le Témoin yéene kaay daal di may xamal ne xibaar bi maa ko njëkk annoncé, te la am te des moom moo di dafa mel ni avocat Ousmane Sonko nag ñi ngi bëgg am dëgg ci doyen des juges, ndax xamaloon nañ ko ne laataa ngaa déglu Ousmane Sonko, mënta ñàkk nga déglu ñaar ñii, Sidi Ahmed Mbaye, waaye tam déglu capitaine Touré. Booba lii Quotidien daal di may xamal ne ab sondage day wane na ni fii ci réewum Sénégal lu toll ci 17 waxtu daanaka askan wi dañ koy toog, duñ ko def dara, duñ ko liggéey. Le Mandat yéene kaay jox kàddu Seydina Seck, muy xamle ni ay défi ak i priorité mi ngi xaar diaspora bu réewum Sénégal. Seydina Seck ne président Macky Sall, jox ma nopp ma wan la yoon ngir diaspora jëm kanam, jox la nopp ci wàlluk santé, ministère de l'Agriculture, justice, culture ak tourisme, économie, ministère des Affaires étrangères ak fépp. Seydina Seck ci Le Mandat daal di xam ne ni moom président Macky Sall day ay proposition ngi nii, bés boo ko liiree di nga xam ne lii mën na jëmale kanam diaspora. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne maître Moussa Bocar Thiam day ñëwoon na seet si waa groupe des médias. Moom ministre bi ñu dénk wàllu communication yees daal di xam le ni professionnalisme daal dëgg-dëgg moom la gis ci groupe des médias, rafetlu nañu toogee. Yéene kaay bi daal di koy nataaleeg Evelyne Mandiouba ak Simon Faye yu ànd ak ministre bi di tex tex maree. Laas yéene kaay ne ma ñu wax ci cancer du sein mi ngi faagaagal soxna yu bëri fii ci réewum Sénégal. Fatou Cissé daal di xamle ni dépensé naa 3 millions te ba tey gisuma ak tan. Docteur Fatma Guenoune bu Liska daal di xamle ni ci àdduna wërgal këpp, 100 soxna yoo jël, 80 ya mës nañ am virus bi nga xam ne nii mooy joxe wopp joojee. Faj nan mu wér mbaa mu dem, waaye daal mës nañ koo am. Les Échos yéene kaay xamal ma it Kaliphone daal di leen koy tëj 6 weer kaso yoo xam ni benn ba lay tëdd, te coow la jeexagul de, ndax aji caara jaw mi nga xam ni génn na ci l'hôpital psychiatrique ñu koy fajee këram, ay avocat am daañu dugal yeneeni plainte yoo xam ne mën na topp Kaliphone. Les Échos ne ma ab policier la ab xale bu jigéen bu am 16 at tuumaal ne da koo sàkku. Policier bi daal di koy weddi ne dafa fekk kay xale bu jigéen bi sëy ak beneen xale bu góor. Libération yéene kaay ne ma Yoof Apexi, ab salon de coiffure lañ fa tëyee boo xam ne nii borom salon ba ci boppam moo fa doon jaay drogue bii ñuy wooyee volet. Ci benn yére la ko làqoon. Section opérationnelle boo OCRTIS daal di koy génnee. Xale bu jigéen ba xamle na ni 700 doon jaayee volet benn doom bu ne. Ka nga xam ne nag moo ko doon jox marchandise ba, xam nañ ko ba ñu ngi koy wër. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm te di yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.